Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.
Waaye lenn lu ñuy sant lu jëm ci boppam amul ci àdduna, te lépp yitte joo xam ne sëriñ bi am na ko, dana ci taxaw noo xam ne sax da ngay am kersa. Bisu Cheikh Ibra Fall bii ndeke jekk da ko ànd ak sëriñ bi ci alalam ak ci xelam ak loo xam ne lu sëriñ luy jagal bis la, te sëriñ bi ay yitteem àggu fa, mu doxal ko ko. Ba mu noppee gis sëriñ bi ci loolu la ne, te li mu daan defal sëriñ bi di ko def ci liggéey sëriñ Tuubaa bii, ndax sëriñ Tuubaa buy jël alalam di ko yóbbu ci kër Cheikh Ibra Fall, loolu moom ci sëñ Bass Abdou Khadre mi toog laa ko gisee. Saa su ne nag noonu la nekkee woon ak sëñ Bass Alxuraan. Ba mu ko noppee gisit, lam daan jox sëñ Bass ci alalam ci liggéey Cheikh Ibra Fall bii da ko yokk ci sëñ Gunda mi. Kon nga xam ne li ma la ni moom Sëriñ Tuubaa kuy teel xool mu bëgg Sëriñ Tuubaa ci ne ak sagub yoon, ma xamal ne moom ci loolu rek la ne. Maa ngi la koy seere, di ko seere Baye Fall yëpp. Démb de kam yónnoon ba mu ñëwee, man damaa kersawu sax. Sëñ Gunda mit loolu moom it daa kersawu. Ngeen dama ko ne kër sëñ bi teraanga dañ koy weer, jëf ju baax da nga koy weer, ndax booy sant Yàlla day mel da ngay tiitaru, waaye am loo xam ne ku la ko defal war ngaa sant ba ñëpp xam ne sant nga ko. Waaye sëñ Bass mi daal ñi ngi seere ñëpp ni ñu ngi koy ñaanal bu baax. Li ne suñu xol mun ñu ko wax, li ne suñu xol mun ñu ko wax, te day am koo xam ne sant ko sant sa bopp la. Te sëñ Bass jàppe nañ ko noo xam ne, téye nañ ko noo xam ne bu ñu ko santee day mel suñu bopp lañ sant. Waaye daal ñi ngi seere ñëpp ni liggéey kër sëñ Bassirou Fall Alxuraan gi ak njabootu Cheikh Fall gi, lu ci bari luy dox sëñ Bass mi moo koy doxal, ci lu ngeen gis ak lu ngeen yëgul nag, ci lépp nag. Damaa wax jotaay bii rek, waaye bari na loo xamante ni ñi ngi koy def, moo nu ci gunge, moo nu ci jàppale, dina ci xelal ñu def ko ni ko sëñ bëggee. Kon daal ñoo xam ne moom fàgguteefu Sëriñ Tuubaa la, fàgguteefu Sëriñ Tuubaa nag murid yëpp ko war a téye, murid yëpp ko war a sant. Li ñu koy ñaanal daal moom na wér, na gudd fan. Boo defee li mu bëgg dana ko am, li sëriñ bëgg dana ko am. Kon daal sëriñ bi, kàddu yooyu laa doon naa ko wax. Man nag dama am coow coxeel ba mun maa wax li ne sama xol, waaye daal naa la bàyyi ak Sëriñ Tuubaa mu dëbb la kàttan te wéral la ba li nga bëgg nga def ko sëñ bi ni nga ko bëggee. Loolu daal sëñ bi li ne ci man te moo ne ci ñëpp nag, moo ne ci Baye Fall yëpp, suñu sanga fu ñu nekk fekk nga ñu fa. Waaw, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm. Jërëjëf Mbacke, kàddu yooyu laa doon naa ko wax, waaye maa ngi tudd jéggu lu baax nag Mbacke, jërëjëf. Waaw, te sëriñ bi sa waajur wa daa am fu mu ko tegoon, yaakaar naa am na jàllet boo xam ne mi ngi ci biir, Sëñ Abdou Khadir moom moo ko joxoon, ak lu mel ni ay kurus rek, am na fu mu féete woon ak moom, te jàpp gu mu ko jàppoon. Waaw, te loolu lépp nag, waaw, te loolu lépp nag sëñ Bass da koo yeesal, feddali ko, téye ko. Waaw, moom sëñ Bass daal dañ koy bàyyi ak Sëriñ Tuubaa rek. Waaw, moom ndax sëñ Tuubaa lay liggéeyal, bu ko sëñ Tuubaa fay nag dana rus. Waaw, ndax fi mu nekk daa métti, daa métti, waaye nag sëñ moom bu lay liggéey loo faa mu métti. Waaye sama am dana la taxaw de, sëñ bi dana la taxaw bu baax a baax te wéral la. Loolu moom ñëpp a ngi la koy ñaanal. Waaw, ndax sëñ Tuubaa boo ko liggéeyal moom fay la te liggéeyal nga sëñ Tuubaa. Jërëjëf Mbacke, jërëjëf.
Mooy kon bis boo xam ne bisu taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp la, ndax Cheikh Ibra ko wane, moo wane nañ lañ war a topp sëriñ bi, wane nañ lañ war a def ba jëriñ ci moom. Kon ñëpp ko amee njukkal. Kon loolu rek mooy di ñu yëkkate di siyaare bu baax, di nuyu bokk taalibe yëpp, di nuyu sëriñ Amdi mu sëriñ Modou Mbenda mi nga xam ne moo fi jëmi Cheikh Ibra tey ci kaw suuf, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ak mboolem rakkam yëpp. Di siyaare it rakkam ji nga xam ne tey la fi bàyyi ko, muy Serigne Cheikh Ndiaye Mbengue, di xalifa Serigne Modou Moustapha Fall. Te Serigne Modou Moustapha Fall taxawaayam ci yoon wi ñëpp xam ne ku ko fekkewut it dégg nga ko, dégg nañ ko ci doomi Serigne Touba yëpp ci diir mu fi nekk. Ku ci mos a am yitte rek sa xel moom lañ njëkk a daj ngir taxawaayam yitteem ci ñoom. Noonu la leen taxawoon te amu ci kenn ku muy ràññeele. Koo ci xool diggam moom mu wax la ko rek da ngay jàpp ne kooku la gën a bëgg ci ka ca des. Sëñ Buxaari da ko bëggoon lool, yaakaar naa ñoom ñi xam nañ ci dara. Ku mu ci mas a gis rek day lay xëcc boppam ngir la fa mu jaaroon ak la mu seqoon moom. Kon suñu bàkk ñu ngi lay nuyu teg siyaar bi sa loxo ak njaboot gépp. Di nuyu Serigne Gunda mi nga xam moo fi teewal toog jotaay bu Serigne Bassirou Fall, di ko sant moom itam ci taxawaayam, ndax nii ko sëñ Bassirou Fall waxee léegi rek, waajuram sëñ Bassirou amoon na ab diggante bu yaatu ak sëñ Buxaari, diggante bu sori ci ak jàpp bu mu ko jàppoon ba ñëpp xam ko. Ginnaaw bi itam Yàlla def na sama digg moom demee noonu ba at mi ñu tuxal si fii màggal gi, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moo ko tuxal si woon fii, ndax Tiwaawoon lañ ko daa defee, mu joxe ndigal ñu koy def fii.
Yàlla defe ca at moom wala ma ci topp laa lijjanti woon baranra bi ñëw fi ngir boo xam ne yeyoo na ko. Yàgg na, 2010 la woon wala 11 bu ma jumut, ci jamonoy président Abdoulaye Wade la woon. Yàlla defet ba daaw tëli bi sotti. Loolu lépp di cant, ndax cant gi rek mooy Seex bi moom ku biram Yàlla noppi na ci, Sëriñ Tuubaa noppi na ci, kenn mënta tee mu jaget. Kon ku Yàlla defal tawfeex ba daraam jaar ci yow rek, ndax waxtu wu ne dama leen daa wax ne ñoom duñ jàmbat, duñ laaj. Waxtu ne li ñuy wax mooy dëkk bi loolu indiwuñu fi, li ñu fi indi mooy sàkku ngërëm ak ndigal. Waaye doo dégg kenn ku bokk ci ñoom maa nangam war naa ñëw ci ñun wala nangam war nañ ko def suñu quartier. Kuy doxee noonu nag kon waris na laa fàttali ko te di la geesu. Kon sëñ Gunda, ñu ngi leen di sant ci taxawaay bi ngeen taxawaay bis bii, ndax bis bi bisu Sëñ Tuubaa, ndax li lépp lu ñuy defal Cheikh Ibra, ndax Cheikh Ibra moom dafay seey ci biir Sëñ Tuubaa bëggul dara. Kon nag képp ku koy wane ba nit ñi gën a mën a jariñu ci moom, loolu ñëpp ci war a taxaw. Kon ñu ngi leen di ñaanal yéen itam, leen sant, leen gërëm, ndax seen waajur daa doon jàmbaar bu fi ma sa nekkal Cheikh Ibra rek mu jaay léppam, alalam ak jëmmam ak lépp, ngir sàkku sa ngërëm, taxaw la ci liggéey bi ba laq seen ngërëm ñoom ñëpp. Kon nag bu demee ba bàyyi ko fi, lii ab cërëma, ndax bis bi kat bisum ñëpp léegi. Kon bu fekkee Yàlla def na nga wóotu ko ginnaawam di ko doxal na mu ko daa doxalee, ñëpp la ci ameelu cant, ameelu ci ngërëm. Ñuy ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa kon ngeen yàgg koo taxaw te yàgg ko ànd ak ñi ngeen koy ànd ak ñëpp, te daje cee ngërëmu Sëriñ Tuubaa li nga xam moom ngeen ci sàkku, daje cee ngërëmu Cheikh Ibrahima. Ñu leen di sant bu baax, di leen gërëm ci seen taxawaay ak seen yitte ak seen jàpp ci ñun, dara desu ci. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.